Fanaan naa ay guddi yu bari ci mbedd mi. Fanaan naa ay jour ci mbedd yi. Bi ma fa jógee ci laa dem dajeek nit ku baax.
Waaw, baax na li nga wax.
Di ko liggéeyal.
Bu dee côté fay moom, d'accord nañ, am benn problème. Comme ni ma la ko waxee tamit, kër gi bariwul liggéey. Man kese maa fi nekk ak sama doom ak sama borom kër, te Yàlla dogal na du fi nekk chaque jour, ñun kese ñoo fi nekk. Te sama jëkkër bu fi nekkee nag, pratiquement maay dugg ci waañ di ma nangu jànk di ma toggal. Xanaa bu fi nekkulee, kër gi liggéey bi bariwul. Li ci xaw a metti xanaa karo yi, dama bëgg kuy bomb karo ba mu set. Boo fobeeree suba bi, ngoon nga toppaat ko. Mais sama jëkkër bu fi nekkulee nag, yaay dugg waañ, yaay togg. Mbaa mën nga togg?
Mën naa togg kay.
Kon alhamdulilah, duñu boole. Kon loolu daal duñu boole. Yow daal kon jàppal ni jël naa la. Mais kañ nga bëgg a commencer?
Man, bu la neexee ñu commencé léegi.
Fan la say mbokk dëkk fii?
Man maa ngi dëkk Bambey.
Ah, Bambey nga jóge ñëw fii? Léegi nag liggéey bi nu muy demee, dangaa bëgg di wàcc chaque jour wala 15 jours ba 15 jours ngay def?
Waaw, comme fi ma dëkk dafa sore, bu ma mënoon a am un mois bi moo ma gënal.
Ah, loolu kay alhamdulilah. Ñun dañuy wéet, maag sama doom bu jigéen bi kese ñoo fiy nekk. Suñu amee ku ñu wéttali, loolu sant Yàlla la. Mës nga sëy, am nga jëkkër? Dama ndax mës nga sëy?
Déedéet, aw ma jëkkër.
Ah, amoo jëkkër? Yow kay dara téyewu la doom, wuy ma. Defal kër gi sa kër la, def ma ni sa yaay. Bu ma ñooru ci dara te duma la ñooru ci dara, incha Allah.
Loo soxla rek wax ma. Kon baax na, jugal ma woon la li kër gi.
Waaye yaay.
Naa.
Tey la laal bëgg a wax ma wàcc école.
Waa kay kay toog.
Sama yaay dafa nekk déplacé.
Daa am loo ma bëgg a wax.
Ma laa bëgg a wax lu important la tey daal.
Nga wuyu ma. Maa bëggoon ñu waxtaan. Ndax nag Sita nekkatoo xale. Te àdduna du continuer rek di neex. Tey day neex, suba mu nakkari. Waaye nga la bu neexee ba nakkar ñëw, fàttalikul neex neex ba. Te nag dund ak say waajur ilaa yow mi diin du am. Soit que muur nañ ne nga sëy, soit que say waajur génn nañ àdduna wàcc la ginnaaw. Waaw, mun naa xëy dee bàyyi la fi, mun ngaa xëy gisatoo sa papa. Mais nag su boobaa dama bëgg nga xam yaay kan, am fulla, am fayda, xam ne nag nekk jigéen warulaa tax a yaafuus, nekk jigéen warulaa woyo di loo xam li nga bëgg, te xam ne nag nekkatoo xale. Du dëgg. Ana Nogay?
Yaay, Nogay mu ngi ci waañ bi. Mais yaay, li nga expliqué.
Dama ne xaaral. Nogay, Nogay, Nogay. Kaay. Maa bëgg nga góorgóorlu naan sama jàng bi dëgg la, mais jàng jigéen des fois demul fenn de. Yaa gis ko dajal ay diplôme te amul dara. Nit réussir na tey réussirul ci jàng.
Tante, yaa ngi wax.
Yow moom ñàkk nga di xanaa pareegoo?
Déedéet.
Toogal. Nogay, Nogay, nee naa liggéey dafa am heure. Soo añee pare da ngay profité nga dallu fii ba guddi. Boo bëggee liggéeyaat da ngay liggéeyaat sa liggéey. Du dëgg?
Dëgg la kay.
Tey nag maa la wóolu woon Nogay, ndax kër gi nag ba nga fi ñëwee ba léegi seetlu naa la bu baax, xam naa ban saar nga, te tamit gis naa ci yow yar, xam naa ne yar nañ la bu baax a baax a baax a baax. Sita mii sama doom la, càppaa coli la, amul mag amul rakk. Te nag ma gis qualité yi ne ci yow nga doy ma, donte yàggagoo fi. Ma bëggoon rek jël ko magale la ko, nga téye ko ni koo bokkal ndey ak baay. Soo gisee muy def naka su dul noonu, bu ma ci xaar wol nga yedd ko te xam ne sa rakk la. Su ma gisoon tamit ci yow leneen duma la dénk sama doom, waaye sa jikko doy na ma. Te su ma tukkee it dinaa fa mën a yàgg, ndax xam naa ki ma bàyyi sama ginnaaw dina ma surveiller sama doom. Lii laa bëggoon ñu waxtaan.
Jërëjëf tante, dégg naa li nga wax bu baax. Di la wax ni tamit li nga wax ci man yépp ci yow la nekk, ndax bi ma duggee sa kër gi ba léegi seetaanoo ma, lépp yaa ngi koy def ndax man. Kon yow yaa baax. Di la wax ne nag Sita mi sama rakk la, te bis ni ki tey naa ko gën a jàpp, jàppe ko ku ma bokkal ndey ak baay, ba du mës a gis lu la nakkari.
Boo ko defee naa kontaan, te bëgg naa booy duggati ci waañ bi woo ko. Yaa ngi may dégg, sa mag la, bu jàppee gauche nga jàpp droite, bul ne rek ci kër gi lay liggéey. Beneen bi mooy julli, fu mu leen fekk ak loo leen mënti jàpp, fi cax leen seen loxo ngeen julli. Waxtu bi xaarul kenn te liggéey du jeex, te lépp loo liggéey fii moom ngay fayeeku fenn. Dégg ngeen? Ah, neex na sa ceeb bi, neex na, bari na, neex na trop. Nogay.
Waaw tante.
Fan yi seetlu naa la bu baax, te it ni nga fi duggee woon ak léegi wuute na lool doom. Gis naa ci yow changement ba ma tiit.
Ma di mag ni ma la gisee nii jàngaat la nii. Doom danga may nduroo ko woon na lor de. Ah Nogay, dangaa ëmb?
Waaw tànta.
Moo nekkee ku la def lii?
Tànta, loolu bu ma sañoon duñ ci ma sawar.
Waaw baax na, xaar ma ma ñëw. Nogay, tey nag maa ngi jël décision boo xam ne neex ma benn yoon, ndax nag ba nga duggee ci kër gi ba léegi defoo ma lu ma metti, waxoo ma lu ma metti, te yem nga it sama ndigal, sama bëgg-bëgg rekk ci ngay daw. Waaye dafa di dama yor doom bu jigéen ci kër gi, su gisee li dal la nii te amoo jëkkër te mu yaakaar ne lu baax la, loolu rek laa ciy tiit. Te tamit sama borom kër bu ñu bisee it fekk la fi, xam naa ne du la ci bàyyi. Xam nga ni tamit weer bi fayoon naa la ko, yaakaar naa ba pare. Weer bi ñu dugg ni juróomi weer rek nga ci, juróomi fan rek nga ci liggéey ko, du dëgg. Yaakaar naa ne lii la 5 jours yi.
Ay tànta, yow tamit danga may génne.
Su ma sañoon li may def nii duma ko mës a def ci àdduna. Dama yàgg wax ne doomu aadama fu mu jàkkee dañ ko war a jàppale, waaye dama bëgg nga comprendre ma, ndax yow sax xam nga fi nga toll ci man, gënalu ma benn yoon, waaye nag lu mënul ñàkk la. Maa la ko may 30 000 la, nga yokk ko ci. Yàlla baax na, góorgóorlu dina baax incha allah.
Tànta jërëjëf, maa ngi dem.
Doo bàyyi ba suba nga xëy.
Waaye tey bu ma sañoon duñu mësa débat ci loolu, ndax fàttaliku yi tey moom bëgguma nekk di fàttaliku vraiment.
Ok. D'accord.
Ci loo ne?
Waaye yow maa ngi nii, xoolal lii, xool sama lakk bi.
Looy lakk?
Omelette laa doon togg, xoolal diwlin ji ni ma def.
Ngeen omelette da ngeen mën.
Ah, Sa chéri da koo bëgg.
Bu yàggee da gën tension. Dem naa sa waaji ñetti biram fay xaw ma.
Danga may nax.
Kooku xamul dara.
Xamul dara mooy lan? Eh, wax ma lu ma mën a dégg luy loolu.
Bi mu fa demee.
Waaw.
Jox ma ay tettalam, jox ma sarax yi yépp ma def.
Waaw.
Mu ne ma booy xëy wàcc ci taxi bi, ki nga njëkk a dajal mooy sa borom kër.
Jeex na, mat na. La ilaha illallah, sëy ba pare na. Jàpp na sa jëkkër de. Te gis nga nii laa la ko waxee woon. Ay waay, dañuy sëyi, waay dañuy sëyi. Wuy ma topp ba bul fàtte man la loolu moom dañ ko waxante woon ba mu leer, maay topp de. Ay waay, sëy ba mat na waay.
Kii de boo gisee ki mu njëkk a dajal, boo gisee da ngay daw. Barke yonent bi.
Ndax la?
Xale bu góor bi ñuul na, ñaaw na, dand na, wow na, rasu na, kenn xamul lu muy nduróo. Gis nga ko, xool nga ko, du sama genre.
Fa nga daaneel.
Sa sëriñ bi xamul dara.
Yow nag yaa xamul dara ndekete. Bett nga ma de, man foogoon naa ne tu es aussi intelligente que ça, mais ndekete tu es trop naïve. Doo ko jël bokk sa wet sang ba mu set, tëral ko ci lal, maase ko ba mu baax, ngay am looy wax ak loo dul lijjanti. Góor danga koy lijjanti de. Xanaa xooloo ma man saawaay ba ma koy jël fu ma ko jëlee, bi mu ñëwee nan laa ko def nit. Dama ne lii bu la yeewu leneen dootu la yee.
Kooku neex na xool, waaye kii boo ko gisee dangay naan du sax sama genre.
Waaye dama koo jàppale.
Kii boo ko xoolee dangay sëgg.
Mais balaa ngay sëgg jàkkaarloog moom. Kii nga jàpp di ko xas danga koo gën est-ce que?
Est-ce que gis nga ki may wax?
Dama ne ndax kii bu la rombee di nga am keneen ku ko gën. Leen de xamal naa la ko, nga gëm nga ñàkk gëm, ki mu la wax ne mooy sa jëkkër mooy sa jëkkër, ndax man lu ma mësaan wax kaw ba suuf dama koo gis te dara deñu ci nag. Bu la ne woon tey ngay dee, nee naa la ñëwal nga tàggoo ma te xam ne dangay dee, jox ma sa yére yëpp. Ah, nekkal nit laa lay wax, nekkal nit.
Waaw, wuy ma léegi.
Tollut nga foo xam ne nii tànnatoo jëkkër. Yaa ngi dégg li ma la wax? Yow mu tilim, mu ñuul, mu xasaw, mu ñaaw ak lu mënti mel, yow sëyal.
Xalaatuma ko sax.
Muy di nga sëy de.
Xam lu ma bëggoon sa kooku noonu ñetti biram fay xaw ma.
Waaw.
Dinaa dellu ba ci moom. Yaakaar naa dafa juum, ndax Yàlla rek a dul juum de. Ndax boo xoolee xale bu góor boobu xool ma nga xam ne yow it bokkuñu sax.
Lu doy sa xel rek defal. Yàlla du juum de, waaye ñett biram fay mii de du juum.
Kàttanu suñu borom ak baaxam.
Li muy juum moom yaakaaruma dina am de juum.
Codé, ça va, na nga def?
Ça va.
Mais Codé, yow lan la? Mais yow seetlu naa boo ma rombee ci koñ bi doo ma nuyu. Su ma ñëwee seen kër nga ne wër ñu romb ma. Te man yow fii dëkk bi ma fi ñëwee léegi sa waa kër laa am, sa yaay mooy sama yaay, mooy sama njaatigi, gis nga ni ma mel moom ak Anta. Mais yow maag yow war nañoo mën a am jàmm, seex jàmm. Mais man xamul c'est quoi le problème, loolu laa bëgg a xam.
Xam nga lu ma lay xamal bés ni ki tey, bu ma rombati di dem sama dem nga may woo di ma wax yoo xamante ne lu tegul fenn la.
Waaw.
Dégg nga, bu dee affaire booy Dakar moom ngay jaay, boo koy jaay damaa bëgg nga dem jaay ko sama yaay ak Anta, ñooñu lay saf, waaye man Pikine ginnaaw raay laa dëkk. Kon xam nga ni yi ngay teg ni safu ma. Benn affaire na maa ngi la koy xamal, bu ma la rombati di dox sama dox ba nga woo ma di ma wax yoo xamante ni tegul fenn la, te yow sax dangaa xamul sa bopp.
Wax ni
Yow rek laa jéppi te xamoo ko sëm.
waaw, mais kii est-ce que wér na? Décidément.
Ok, d'accord. Voilà, d'accord.
Waaw, tu es super beau.
Merci.
Macha Allah, da nga sañse.
Je suis ton mari quand même, hein. Alors maa ngi génn parce que dama woo sama gars yi comme gëj naa leen gis, ñoom benn sortie bu ñu bëgg a def, donc voilà moo tax ma ne xaaral ma jël oto bi vite fait dem.
Les clés
Clé de la voiture.
de la voiture.
Pourquoi?
Mes clés. Da ngay génn ak say xarit.
Oui.
Prends un taxi ou le bus.
Ma war a génn ak samay xarit, oto am ci kër gi, Ma bàyyi photo bi jël taxi wala bus.
Du génn oto bi. Du nangootoo def dara. Nangoo bouger d'un iota. Benn effort defatoo ko. Sama oto du fi bouger mètre.
Buy ma bébé, yow da nga bëri caaxaan nag. Xoola, jox ma caabi bi ma dem doxantu ak samay xarit ñëwaat.
Est-ce que j'ai l'air d'avoir le visage de quelqu'un qui plaisante? Dama la niru koy kaf, sama kanam daf la ko jox.
Ba du ma yóbbu ci oto bi, damay dem ànd ak ñoom. Mais chérie, yow tamit wuy ma, danga ma nar a bàyyi kon ma dem jël ay taxi, ay car rapide wala ay bus ànd ak sama gars yi, bàyyi photo bi.
Xanaa gardien bay wax noonu.
Eh, man maay wax ak yow, man sa jëkkër. Ba kon doo ma jox oto bi ma génn ak moom.
Moodu, yow sa wax bari na de.
Donc c'est comme ça, c'est comme ça. Da nga ma bëgg jël loo oto dem bàyyi fi oto yu nekk ci kër gi. D'accord. Wuy ma, wuy ma, bu fekkee danga may mbalak nag nekk fii affaire yooyu, wuy ma, yow xam naa da nga mën a tooñ. Abal ma caabi ma dem génn.
Brems nag sonn nga ma. La ilaha illallah ay Brems. Non mais j'aime pas ta façon de faire nag yow tamit. Ah, yónnee ma lii s'il te plaît.
D'accord, pas de souci.
Oh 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 oh, bul fàtte samay banaan. Su amaale raisin aussi baax na, dina ma neex.
D'accord.
Oh chérie, je t'aime.
Moi aussi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? Monsieur Sène laay laajte.
Ça va bien. Monsieur Sène nekk fi.
Waaw, même ma jàll.
Soxna si, taxawal. Xanaa déggoo ma, monsieur Sène nekk fi.
Eh, mënoo maa tere dugg fii ndax sama appartement copain la, lan la?
Ah, sa appartement copain la. Mais fii doo fi dugg ndax monsieur Sène nekk fi.
Mais monsieur Sène, lu tax muy engagé jànk yi mel ni yow? Lan mooy yow, lan mooy sa problème?
Hey.
Mais ma jàll.
Kan mooy sa jànk?
Xanaa yow moom wax na, xanaa wax na dafa am gel. May borom kër gi. Wuy ma, jànk day xam boppam, xam sa place nag damaa bëgg nga régler. Mais ma jàll.
Hey, yow xanaa déggoo ma?
Yow lay def nii? Eh, bàyyi ma. Yow bàyyi ma yow.
Hey, bu ma la bàyyiwul, xam nga lu ma lay yëgal nga wàcc mooy li gën a sedd ci yow bala ma lay defal leneen.
Yow bàyyi sama yére yow. Yow bàyyi ma. Kii lu muy def nii?
Xool monsieur Sène nu muy xoolee genre bu mel ne yow. Sa colin bu bon bi.
Yow bu ma froissé, même ma jàll. Waaye yow, eh, kii lu muy def nii yow?
Eh, yow lan moo tax ngay xuloo sama kër?